أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Njiital Sëriñ Moustapha ak rakkam ñu ñëw teew fii ci bis bu mag bi di yawma juma, waaye ci weeru mag bi di shahr ramadan al mubarak, fas yéene di ko wéyal ci bépp juma ci koor gi, ñu fi amal ay waxtaan yoo xam ne ay thèmes yu am njariñ la. Tey ñu tànnoon sunu mbokk Sëriñ Sam Bousso, inspecteur, yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko la ñu xam ko. Moom moo ñu war a waxtaanal ci aslihatul muslim fi muwajahatil azmat, maanaam jullit bi ana yan ngànnaay lay jël, ay matukaay ngir mën a jàmmarloog yi nga xam ne si moo jàkkaarloog moom ci ay crise al axlaaqiya, maanaam crise bi nga xam ne si nit ñi am nañ ko ci wàllu jikko ak ci comportement ak ci melokaan ak ci sax social, lépp daal. Dañu dégloo Sëriñ Sam inspecteur, insha allahu taala danañu ko indil. Waaye njëkk loolu, comme barkeelu nañ aaya yi nga xam ne si mooy wax ci weeru koor, insha allahu taala Sëriñ Mamor Fall, insha allahu taala, moom it moo ñu war a indil xaside gi nga xam ne si sëñ bi da ciy barkeelu ci weeru koor, mooy yaa xayra dayfin, insha allahu taala. Kon ñu maase déglu ko, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim.
وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. حديث على رمضان المعظم. اللهم إن حبيبي وحليلي شهر رمضان قد استعلى علي يوم اثنين عام 315 ورحبت به وسلمت عليه بهذه القصيدة فتقبلها مني وبارك لي فيها وجعلها فوق سني في دارين. اللهم رب رمضان سلم لي رمضان وسلمني لرمضان وسلم مني وسلم منه وجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترهيبا بلا هدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا هدد. لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا، مكرما بخيراتهات والسدد، معصما عند رب لا شريك له، وعند أهل التقى والحلم والرشد. لا زلت ما هي أو سائر وقادي أو طاهر وطارد أخيار من الخلد، وسافدا كل سيدان بما ما هو، ومضيفا لسوي الإحسان بسفدي، ومصيبا كل أغزال نديه بها في دار أفئدة يا مصيب النكدي، وزائدا كل من ما نفوز به من جود مخن كريم نافع سيدي. يا شهر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ساعة الفل والرخد. إني أحبك حب الساعة ساعة لبن من مالكي فيك إسهادا بلا أودي. ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بذكر والسكر والقرآن للأهدي. إليه قد تبت في سبان عن رجب مجددا فيك فازهد لي بترك ددي. لسد بأخذ كتاب الله في كونا إلى ارتحالي يوم السبت والأحد. وزد بحبك حب الساعة يا أملي، وكن حبيبي يوم الهول والكمد. إني أحبك يا سار الصيام بلا غز فأهلا وترحيبا بلا عدد. إني أحبك يا سار الصيام بلا غز فأهلا وترحيبا بلا عدد.
Kon ñoo ngi leen di delloo nuyu, di nuyu ñi nga xam ne si ñooy taxawe jàkke yi, di imaam yeeg ñi taxawee ci noddi gi, lu mel ne Sëriñ Daam Njaay ak Sëriñ Abdou Khadir Sànqe, Sëriñ Mandiaye Seck. Ñun ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, di rafetlu seen taxawaay, di leen sant, di leen ñaanal borom bi subhaanahu wa taala fan gudd wànd ak wér, aju faj biir bi di saananu batina. Tey waxtaan wi ñu ngi ko dara jaal borom daara ju ñuy wax Baye Cissé Fall. Yabal na fi doomam ju ñuy wax Ahmed Fall, ñoo ngi koy sant di ko gërëm ak ñoom mboolem ñi mu àndal ñëpp. Comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, dañoo baaxoo ci weeru koor, tàmbali woon nañ ko si sax ci jamonoy Sëriñ Mamor, waaye ñu gën koo dëgëral, Sëriñ Moussa ñëw gën koo dëgëral. Ñuy def ajuma jot ci weeru koor danañ woo benn boroom xam-xam mu ñëw doon gan goo xam ne bu ñëwee dana fi indi lu leer luñ mën a jàpp, mën ko yóbbaloo ba déwén. Tey nag ñu invité sunu mbokk Sëriñ Sam Bousso, inspecteur. Yaakaar naa ku ko xamul dégg nga ko ci ay njàngaleem yu rafet ak ay conférence yu muy def ñeel xeet wi yépp. Kon Sëriñ Sam, ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci sunu ëtt bi nga xam ne mooy jumaa ji. Di delloo ñaanal nag njaboot gi te Sëriñ Moustapha nekk ci bopp bi, sunu borom may leen fan wu gudd wa ànd ak wér.
Ba naal yi nga xam ne sëñ bi naaloon na ko bàyyi ko fi, ñu am kàttan di ko gën a wéyal bu baax a baax ci kaw man akuk fekke akuk tal, defal ko mboolem julli yépp. Kon ngir bañ a guddal rek, dañuy jox Sëriñ Saam mu daal di tàmbali liggéey bi, insha Allahu taala.
Fii toog ci jotaay bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ak bis bu tedd bi, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu ci suñuy jaamu Yàlla yépp te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ñuy jiital di ziyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha, hafizahullahu wa taala wa ayyadahu wa nasara, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te yokk ak wéram. Waaye di fàttaliku ak a ñaanal sunu kilifa, di sunu nekkoon sunu wëllëre, di sunu xarit lool, muy Sëriñ Mamor. Ko ñaanal Yàlla yokk ko ay leer, di ko ñaanal lépp loo xam ne yéene woon na ko ci lu baax, Yàlla defal kàttan njabootam bi ba ñu mottali ko ko. Doon koo xam ne bu ñu nekkee ci barab bi xaw na am tuuti jeexit ci ñun. Di sant bu baax nag ci boole gi nu boole ci liggéey bi. Xam naa dañuy ñëw rek ci waxtaan wi, muy thème bu am solo boo xam ne te muy lu jëm ci al azmat, muy li nga xam ne moom lañuy wax ay crise wala fi soppiku jamono niñ ko tënkee, ngànnaay yi jullit soxla aajowoo ko ngir mën a jàmmaarloo crise yooyu. Loolu muy thème bu mat a waxtaane. Loolu nag liñ koy laltaaye rek mooy xam le ne suñu Borom subhaanahu wa taala bi mu nu bindee, bind doomu aadama, daa def ci moom am xel, jox ko kàttan, waaye rëddal ko yoon yoo xam ne ca la war a jaar, yabal ay yonent yoo xam ne ñoo koy xamal fi mu war a teg tànkam, nga xam ne ëllëg du mën a taxaw ci kanam suñ Boroom ne ko xawma woon li nga bëgg ci man. Li yàllaa yakuna linnaasi ala llaahi xujjatan baada rusul. Loolu moo tax Yàlla yónni ay yonent ngir ñu xamal doomu aadama fi mu war a jaar ak li Yàlla bëgg ci moom. Ginnaaw ba ko suñu Boroom tàggatalee asamaan ak suuf, jox ko xel, jox ko kàttanu lu yaram, jox ko lépp loo xam ne aajowoo na ko ngir mën a dund ci suuf si, ngir jaamu suñu Boroom subhaanahu wa taala, waaye dundal suuf si. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Loolu la suñu Boroom sàkku ci doomu aadama, ginnaaw ba mu sàkkoo mu jaamu ko, jaamu goo xam ne gu sell la. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Kon saa bu doomu aadama demee nag ba yoon wi nga xam ne moom la Yàlla rëdd, bu ko tàmbulee wàcc rek, tawazun bi mu waroon a am, muy équilibre bi nga xam ne moom la war a am ba mën a dund ci àdduna, li ruuxam laaj mu jox ko ko, li yaramam laaj mu jox ko ko, mën a dund dund gu teey goo xam ne day texe ci àdduna, texe ci àllaaxira. Loolee saa bu ko wàccee rek, li ñuy wax azma day daal di dugg, mu ne crise day daal di dugg. Mu mel ne nag dañoo tollu jamono joo xam ne li suñu Boroom sàkku ci doomu aadama rëddal ko ko, ñu baree bari àdduna bi dañ koo wàcc, topp suñuy bakkan, ba tax lu baree baree bari ci li yonent yi jàngale, ca ki ci mujj di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko wàcc. Loolu nag day mel ne lu àdduna baaxoo la, mooy am njàngale ñi Yàlla yebal, Lu muy gën a yàgg, nit ñi di gën a sori seenu njàngale. Moo tax it Yàlla ci ak mbaaxam muy yabal ay mujaddidiin ñoo xam ne dañuy ñëw ngir yeesal diine, muy nit Yàlla yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw yonent yi, di fàttali nit fa mu war a jaar, di fàttali nit melokaan wa nga xam ne noonu la war a mel. Waaye nag teewul ba léegi doomu aadama di wàcc yoon wi ko suñu Borom subhaanahu wa taala xàllal. Ba tax na àdduna bi bari lool nag ay crise fi mu ne nii, ay azamaat, li ñuy wax ay crise. Kon nag bu ñu àggee ci jamono joo xam ne moo xam ci wàllu ruux la, wala ci wàllu jikko, wala ci wàllu sax koom-koom, wala ci wàllu dundin wi, wala ci wàllu politique bi, foo ci xool da nga fay gis ay crise yu baree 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 bare. Loolu nag laaj na kon jullit bi moom ngànnaay lan la war a soxla, lan la war a gànnaayoo ngir mën a jàmmaarloog jafe-jafe yooyu, ngir mën a jàmmaarloog crise yooyu. Kon loolu mooy thème bi nga xam ne tànn nañ ko. Loolu nag liñ ci bëgg a waxtaanee, xam naa dañ koy tënk ci ñetti tomb. Crise boobu danañ ko jéem a wane ci anam yu wuute, joxe ci ay misaal ba man cee teg loxo, ndax li ngay jàmmaar lool danga koy xam ba noppi. Kon danañ waxtaan tuuti ci crise yi fi mu toll ci àdduna bi. Buñ ca jógee, jéem a xool crise yooyu nag lan moo ko lal, lan moo ko indi. Ndax it nag toll nañ foo xam ne jamono ji ubbeeku na, laaj na nit ki di jéem a xam li muy dund ak li muy gis lan moo ko waral. Du doy rek nga ne ay crise am na, crise ci wàllu politique, crise ci wàllu social, ci wàllu économie, ci wàllu moral, yooyu am nañu rek. Waaye da ngay xool fan la war a jóge crise yooyu, ndax mbir boo xamee fa mu jóge di nga tax nga gën a xam noo koy jàmmarloo moom. La ca mujj nag, ñu jéem a xool yan ngànnaay moom la jullit bi war a gànnaayoo ngir taxaw ci kanam crise yooyu, ngir mën a jëflanteeg moom, ngir mën a jàmmarloog moom. Bu ñëwee ci li nga xam ne kon mooy li ñuy tuddee ay azamaat, te mooy ay crise, cañ jàpp ne nag ba ca ëpp solo, gën caa doy waar, yu baree bari di ca juddoo, mooy crise morale, mooy li jëm ci wàllu jikko ak ruux. Ndax lu bare bari luy dal doomu aadama day fekk moom ci boppam ruuxam ak ay jikkoom moo koy aar, mooy tataam. Saa bu demee ba am jafe-jafe rek, lu ñëw dal ci kawam. Bari na crise buy am ci wàllu social, mooy ni ñuy dundee, la ko waral mooy yàqu-yàqu yi jikko ak crise bu am ci jikko yi. Bari na crise bu am ci wàllu koom-koom wala moo am ci wàllu politique, la ko waral ci nit ñi la dellu. Kon jiital crise boobu nga xam ne mooy crise morale, wala boog mooy yàqu-yàqu ak jafe-jafe yi am ci nit ñi, ni ñu war a dundee seen jikko, loole moom la ñuy jiital wane ni muy manifesté woo ci suñ jamono ji ñu toll. Xam nañ ne askan wi ni mu tëddee, bu doon ne ak kër la, nga ne am na ay néeg, waaye da ngay néeg yooyee dafa am ay móol yu ñu taqale ba néeg am leneen am leneen am. Buñ bëggoon a misaal ab société, móol ya nga xam ne moo ko jàppale, dañuy wax ne mooy famille, mooy ak njaboot, mooy njaboot. Kon dañuy xool crise bi am ci nit ki, diggam ak boppam, waaye diggam ak njabootam, biir famille, crise yi ci am, doog a xool crise yi am ci wàllu nekkiin wi, wàllu koom-koom bi, wàllu politique bi. Li jiitu ci nit ñi nga xam ne boo ko dee seet jafe-jafe bu rëy la ca ñu toll ci, mooy li ñuy wax taqdiisu sarwa, maanaam dañuy dem ba am-am ñu def ko yàlla daanaka, maanaam jaamu alal. Jaamu alal ci crise yi jiitu la yi nga xam ne boo seetloo nit ñi danga ko ciy gis. Loola la muy jur mooy nit ki na muy def ba am dootu ca seet amin wa, dootu ca seet jaadu na wala jaaduwut, nañ am rek.
Loolu crise bu rëy rëy la boo xam ne ci àdduna bi, li may wax nag dama koy ci àdduna bi laa koy tàmbulee, wane ne du ci Sénégal rek, waaye ci àdduna bépp la. Xëy na nag ci Sénégal lañ nekk, bu ñuy wax dañ ciy teg baaraam ci biir Sénégal, waaye li ñuy wax ci àdduna bi la nekk. Jël gi ñu jël alal def ko mu mel ne léegi yàlla la, daanaka dañ koy jaamu, ba tax na ku ko am dootuñu seetati fu mu ko jëlee. Léegi nit ñi yittee wootuñ nit ki nam def ba am alal, waaye am na ko rek moo leen yitteel léegi ci ñu baree baree bari bari. Loolu nag tax na anam yi ñuy wute alal ca jaaduwut bari lool léegi. Ci day mel ne sax dafa jaadu léegi. Boo seetloo lu mel ne carte tey, dafa mel ne léegi waxatuñ ci sax, te mu doon loo xam ne ñu baree bari ci suñu ndaw yi léegi moom lañ deful liggéey. Xëy na ku Yàlla dimbale nga dëkk Touba, doo xam phénomène bi dëgg-dëgg ni mel, waaye boo génnee Touba rek dem ci yeneen dëkk yi, kiosque yi nga xam ne fa la ñuy defee carte googu, da ngay fees xale yi wër. Ca kat sax dañuy wax ne ku am 18 at, ku ko amagul waroo koo def, waaye boo fa demee xale yu ndaw nga fay fekk ñu di ko def, rawatina ci wàllu yi ñuy def ci ay fas yeeg yi ñuy def ci wàllu football bi ak yu demee noonu. Te loolu buñ seetloo bi mu fiy doog a dugg si, ñëpp a jógoon di ko xeex, waaye ñi ko fi indi ñoom it dañoo jóg xeex xeex bu yaatu ña ko doon xeex, maanaam kilifa yi diine yi ak imaam yi nga xam ne xeeti carte yooyu bu muy dugg ci Sénégal, mooy yu mujj yi moo tax di wax, damay bañ a jaar ci tur yi di leen defal ay publicité, waaye bi mu fi doog a dugg ci, imaam yi jógeen di leen xeex, ñoom dañoo fay alal ju baree bare ngir nit ñi dootuñu déglooti imaam yi. Yaakaar naa ñi nga xam ne man am nañu fàttaliku, danañ seetlu théâtre yu amoon, théâtre yoo amoon yoo xam ne imaam yi nañ leen tey melal lu doy waar la woon booba, te dara warulu ko woon, waaye gisoon nañ ne ba fi carte ki duggee, imaam yooyu jóg di ci def xutba, di ci wan nit ñi ne dafa araam. Nga gis ca théâtre yi dañuy wan ne imaam yii leen koy tere ñoom ñoo koy def. Waaw, bu ngeen koy fàttaliku, théâtre yooyu dafa yàgg, waaye ñi koy fàttaliku dañuy gis ne booba la leen ci jubloo lépp mooy lii dugg si, ñii leen koy tere ñoo leen ci jiitu, dañ koy def ci suuf, ba tax bu ñu leen koy tere bu leen déglu. Kon carte tey nga xool tey Sénégal, wax nañ nga xam ne chiffre d'affaires bi nga xam ne société biy def mbirum carte ci Sénégal def na ko ci 2022, wax nañu àgg na ci 266 ci ay milliards. Waaw, 266 ci ay milliards. Xam nga loolu kon mooy wane ne bari na lool, yaatu na lool. Nga xool yeneen anam yi wut alal, mel ni ñiy jaay seen bopp, loolu tasaaroo lool, nga xam ne ay junniy junni la, maanaam biñ ko recensement yi ñu ci def ci yi ñu xam, nga xam ne yu ñu may ñu di ko def lañ, àggoon nañ ci 4600 ak nangam ci 2016. Te loolu mooy ñi nga xam ne rek yoonal nañ leen ko, bind leen, xam leen, waaye ñi ñu xamul ñu di ko def kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne kon ba ñoo dem ba ci kër yi sax, léeg-léeg nga gis koo xam ne dana xam ne kii kat doomam la wala daraam la, mi ngi koy indil alal, waaye jéemut a toppatootu alal ga ñam koy wute. Bari na ñoo xam ne dañuy amee alal, moo xam ci njaayum dorog la wala ci leneen, bu ko xasee am rek fàtte nañ nam ko amee, bu boobaa amin wa. Loolu nag mooy jaamu alal dëgg dëgg dëgg, jël alal. Loolu nag crise bu mag a mag la boo xam ne bu tasaaroo ci àdduna. Loolu it li mu waral mooy bari na jalgati giy am ci alali jàmbur, ci sàcc, ci agression ak yoo xam ne tey dañ koo defub liggéey far ngir wutiinu alal rek, ndax dem nañ ba jàpp ne ñëpp dañoo war a am alal. Loolu am na yeneen yoo xam ne phénomène yoo xam ne li ci léeg-léeg fi ñu teg alal moo ko waral. Bari na koo xam ne la ko sonal mooy gëmloo gi ñu ko gëmloo ne boo amul alal tekkiwoo dara. Waaw, léegi sax gone yi ñu ngi résister di jàng góorgóorlu, waaye bu njëkkoon boo yoree sa téere di jàng dañu jàpp ne yaa jëmul fenn. Waaw, da ngaa amagul foo dem moo tax ngay jàng. Waaye léegi fa lillahi alhamdu, ndaw ñu bari loolu génn nañ ko seen xel. Waaye bari na ñuy génn di dem di ci loroo, am na ci du ñëpp, waaye bari na ci ñoo xam ne fi ñu dëkk ñoo leen mayul jàmm, wala seeni mbokk ñoo leen mayul jàmm, wala seeni waajur ci boppam ñoo leen mayul jàmm. Jàpp ne boo amul alal rek yow tekkiwoo. Loolu nag di doon loo xam ne jaamu gi ñuy jaamu alal moo ko waral. Loolu nag àdduna bépp la tasaaroo, waaye boo ñëwee ci Sénégal ba tey di gis jeexit yi.
Bu ñëwee ci nit ñi it, liñ ciy seetlu muy li ñuy tudde nazaa fardiya, te mooy bopp sa bopp, maanaam loolu li ñuy individualisme. Nga xam ne bu njëkkoon nit ki day bàyyi xel fi mu bokk, day bàyyi xel ñi mu dëkkal, day bàyyi xel askan wi, day bàyyi xel mbooloo mi, day bàyyi xel fi mu dëkk, lépp mu di ci mu leen muy seet seen intérêt. Àdduna nag dem ba ñu baree bari seen intérêt yi bopp rek la ñuy xool. Loolu nag crise la bu mag boo xam ne moom it bari na lu mu indi. Mooy nit ki daanaka war ma ni manqué léegi, war ma gi ñu war a warmaal waajur yi, war ma bi war a warmaal mag ñi, ak même ay teggin sax léegi bëreetul, ndax nit ki boppam rek lay xool. Boo ndax ay teggin mooy yaa ngi xool keneen, yaa ngi warmaal keneen, yaa ngi bàyyi xel keneen, waaye ba boo bàyyeetut xel kenn dootoo ami teggin. Ci loolu it bokk na ci li nga xam ne ñi ngi koy gis ci nit ñi. Bu ñëwee ci famille yi, muy njaboot yi, loolu it dañ ciy gis ay jafe-jafe yoo xam ne ci àdduna bi da ngay gis ne daanaka ni mu nekkee lu sell lu ñu war a fonk, muy ñi way dencante, orma jooju amatut. Boo gisee passé mi ni mel ci àdduna bi léegi, dañ ko woyofal lool, daanaka takk ak tekki moom moom naan am ndox la ñemale, muy woyofal nañ mbirum sëy léegi. Ci loolu crise bu mag a mag la. Bu dee ci tubaab yi moom dañoo dem ba sax jàpp nañ ne ay caaxaan la léegi, maanaam sëy moom da leen di soob ñu nekk ci, bu leen neexatul kenn ku ne dem. Waaw, bu dee loolu tubaab yi àgg nañ foofu, àgg nañ ci sax. France am na ay am at moo xam ne 96 dañoo waxoon ne 40 ñi judd ci 1996, 40 nit, 40 gone yi juddu, 100 gone yi juddu, 40 ya juddoowuñ ci buumu sëy. 100 gone yu juddu ci 1996. Loolu buñ ko xoolaatee, boo koy xoolaat, biñ demee ba mi 2016 àgg na 60 léegi. Maanaam 2016 60 gone yi juddu, 100 yi juddu, 60 ya juddoowuñ ci boobu sëy. Kon loolu nga xam ne kon moom sëy defatuñ ko dara. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal ak seegut, waaye ku ne xam ne xet gi mi ngi ñuy xeeñ, ndax passé mi ni mu baree mooy na fañ tegoon sëy, nga xam ne jaral nit ki muy muñ, jaral góor gi muy toggoo ay coono, jigéen ji di toggoo ay coono, muy naqari, nga xam ne def ko ak jaamu Yàlla la. Loolu wàññi ko na bu baax a baax. Te ñu bari jàpp nañ ne bu naqaree rek war nañoo seeti leneen. Waaw, léeg-léeg sax léegi dañu àgg ci nit ñi di ko damoo, di damoo an am na nangami sëy. Léegi daanaka léegi dañ koy def ay tiitar. Loolu nag kon mooy àdduna bu jaxasoo, bu doy waar lool. Ñu àgg sax nag ci lu ëpp nag, dem ba ci tubaab bi loolu ko Yàlla nañu ump mu no dem ba sëy ñu koy def diggante góor ak góor, jigéen ak jigéen. Loolu dégg nañ ko ci, muy lu doy waar loo xam ne ñu dem ba mbirum taxawàllu jaay sa bopp, mbirum luwaa la, waaye nekkatul mbirum jikko ak mbirum baax ak bon. Dañuy wax kay ndax légal na wala légalul, ndax am nga ci këyit wala amoo ci këyit, waaye baax na ak baaxut bari na yoo foo xam ne waxatuñ ko fa. Kon loolu lépp day wane mbirum sëy moom fi ñu ko teg am na crise bu metti bu ci am. Boo ñëwee nag ci wàllu politique moom, crise bi ci am dañ koy dund waxtu wu nekk, di gis li nga xam ne mooy li ñuy tuddee guerre ak corruption ni mu tasaaroo ci biir mbirum politique. Nga xam ne politique moom jàpp nañ ne foo nekk rek loo am moo la fa war a bàyyi. Waaw, koy àndal it ngir looy am moo war a tax nga ànd ak moom. Nit ki it buy wutu pal ngir lu mu am mooy tax mu di ko wut. Loolu moom ñun fiñ ci àgg sax, wax dëgg Yàlla, tubaab yi nekkuñu foofa ci lu bari, ndax ñoom da ngay gis ko am ba noppi di nga dugg ci politique, nga xam ne kon leneen a ko ci dugal pour defar dëkkam wala nangam. Waaye fii moom ñu baree bari dañ koo def wutukaay. Loolu nag moo waral corruption bi, nga xam ne ki xas falu lu ci baree bari yitteem mooy, wala ñamuy fal di leen la seen yitte mooy nu ñuy def ba diggante bañ fay nekk ñu am alal ju baree bari. Loolu mooy ngay gis koo xam ne yéen a nekkoon fii, ñu def ko ministre 2 at 3, nga gis mu yor ay milliards. Loolu corruption rek moo ko mën a indi, ndax nit ki lu ko salaire am mayut mu jekki-jekki am ko, da ngay daal di xam ne amin wa jaaduwut. Kon corruption bi ni mu mel ci politique bi, loolu crise la. Li ci doy waar nag mooy al musibatu iza amat hanat. Mbir mi bu maanaam musiba day dem bañ miin ko ba def ko lu normal fi mu ne, maanaam loolu choqué wul kenn fi mu ne. Waaw, maanaam da ngay gis koo xam ne fii la nekkoon, da ngay gis sax kuy tooñ diw, maa ko daan ci man la daan yennu, ma doon ko jox muy añ wala nangam nangam, wala maa ko luyeeloon.
At lañ koy fal, 2 at wala ministre, mu ñëw yori milliard, ñëpp di daw ci ginnaawam. Duñ fàttaliku ne moom daa waroon rus, daa waroon rus. Su fekkoon ne société bi ni mu tëdd la tëdde, da ko waroon làq, waaye du ko làq. Ci dañuy xam ne loolu képp ku ne xam na ne na amin wa doy na waar. Ay marché ay demee noonu rek la ñuy def. Yow koo xam ne da ngay koo xam ne dañ koy créer loo entreprise, jox ko marché, jox ko bénéfice ba mu toog këram. Maanaam du xam chantier ba sax, du xam lu mu doon sax far. Nga xam ne dañ koy wutal kayit, jox ko marché bi, jox maanaam mu loolu yëpp mbirum crise la bu am loo xam ne ku ci bëggoon a wax day yaatu. Bokk na ci crise bi am ci wàllu politique bi mooy intérêt bi ñuy jiital suñu intérêt yi, maanaam intérêt personnel. Kenn ku nekk daal intérêt yi boppam daanaka moo ko tax di dox. Loolu moom dafa bari lool ci mbirum politique bi. Ak nag doxalin woo xam ne dañuy jàpp ne boo nekkee ci politique, loo sañutoon bu dee ci politique sañ nga ko. Man day mel ne nit ki daal daa am ñaari dund. Dund gi ngay dund ci sa kër ak jàkka ja bokkut ak bu dee mbirum politique. Maanaam nga xam ne politique boo ci xasee nekk, may na la ngay wax loo gëmut, may na la ngay dige loo dul def, may na la ngay fen. Dañuy wax sax, dañ koy wax bu ñu waxee ñu ne dañoo nekk ci campagne, mooy campagne kon lu la neex wax, ku la neex xas, ku la neex saaga, ku la neex wax lu la neex, ndax kenn yoon du la ci topp. Loolu nag kon mooy ak yàqute la rek. Loolu lépp boo ko seetee rek mooy dañoo wàcc yoon. Waaye diine moom, suñ boroom moom amul fen, amul fu mu la mën a maye ngay wor, wala fu mu la mayee ngay fen, wala ngay def loo xam ne loolu amul espace boo xam ne fii sañ nga ko, fii sañoo ko fii. Waaye yàqute gu am ci politique bi moo waral loolu. Bu ñëwee ci wàllu koom-koom, loo crise yu metti moo fi am moom it. Daanaka damay joxe ay misaal yu gàtt rek ngir li ñuy wax ñu mën cee teg loxo. Mooy ci mbirum koom-koom léegi moom it tricher doon dara léegi. Waaw, nit ki daal wàllu da ngay gis bu xew jot, nga gis koo xam ne day profité ci xew wi dem wuti loo xam ne lu baaxul la mu di ko jaay nit ñi. Loolu gis nañ ko ci màggal ñëwee, nga gis koo xam ne day importer loo xam ne délai yi jeex na, ay diw wala kii. Waxtu nekk nga dégg ñu ne jàpp nañ ci ay nit yoo xam ne dañ doon dugal nangam ca waxtu màggal wala waxtu woo xam nit ñi dañ ko soxla, duñ tala seet lii jeex na wala jeexul, mu ñuy jaay ak loo xam ne lañ lay wax moo nekk ca biir ak la nekk ca kaw du bokk. Yooyu yëpp xeeti xëcc la ak loo xam ne yàqutuy jikko la ngir rek am tonowu, ngir tonowu noo mën a def ba tonowu rek baax na, seetutoo ci dara, lekk alal jàmbur, jëfandikoo riba. Léegi riba ni mel kenn xamul nu mel ci dëkk bi. Waaw, dañoo defoon ne banque rek ñooy def riba, waaye ragal naa lool ne barab yi ñuy jaayee fii ay dugub ak i gerte ak yooyu dañ la cay nettali yoo xam ne da nga jàpp ne loolu moom ci jaahiliya la amoon. Waaw, koo xam ne day yor alalam, baykat bi ñëw soxla, mu lebal ko ko, waaye tegal ko ca loo xam ne yow boo ko déggee sa yaram day daw. Ci loolu dañoo jàppoon ne ci jaahiliya la amoon, bi lislaam ñëwee far na ko, waaye nga gis ñoo xam ne dañ koy def ci dëkkub Sëñ Tuubaa bi nag far. Muy lu doy loolu nag, loolu lépp rek ngir wut alal ak muy crise bu metti. Àgg na ci wàllu koom-koom, ñi nga xam ne ñooy liggéeylu, ñañuy liggéeyloo duñ leen jox seeni àq. Waaw, noo mën a def daal ba liggéeyloo nit ki, bu noppee nga fexe ba nax ko, loolu it lu tasaaroo la fi mu ne nii. Crise bi am ci wàllu koom-koom bokk na ci fi mu gën a fese mooy diggante bu soree bi ñi am ak ñi ñàkk. Loolu moom dafa doy waar lool. Da ngay dégg ñu ne réew mi moom am na, nga gis ñu am lu bari lool ak ñu ñàkk lool. Loolu ñu ñàkk ak ñu am munta ñàkk ci àdduna. Yàlla bind noonu àdduna. Qasamna baynahum maichatahum fil hayati dunya. Waaye nag fi ñuy seet mooy ndax ëpp na ba jéggi dayoo. Loolu la ñuy seet. Dañ doon wax at yee ca ginnaaw ne koom-koomu àdduna maanaam 20% ci doom, ci nit ñi, ci ñoo am, ñoo yor 80% ci koom-koomu àdduna. Waaw, nga xam day mel ne daal boo xaajoon alali àdduna 100 xaaj, 80 xaaj yi, boo xaajoon nit ñi 100 xaaj, 20 nit ñi ñoo ko yor. Waaye gëstu yiñ mujj a defaat, gis nañ ne gën naa néew loolu. Waaw, day mel ne daal Sénégal bu doon 100 milliards mooy alali Sénégal, Sénégal di 100 nit ci misaal mu gën a jege, 20 nit yi ñoo yor 80 milliards yi, 80 nit yi séddoo 20 milliards yi. Maanaam mooy wane ne diggante bi soree ci ñi am ak ñi ñàkk. Waaw, booy dox moom da ngay gis ne alal ñàkku fi. Waaw, li ngay gis ci ay immeuble yu kawe, gis ci ay oto, gis ay nangam, waaye boo xoolee mbooloo mi ñàkk bari lool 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 lool. Loolu nag ci am réew crise la ci wàllu koom-koom. Waaw, ñu am ak ñu ñàkk munta ñàkk, waaye na xaw a jegee tuuti boobu. Maanaam ñu am ñu nekk ci digg bi, bokkuñ ca ña riche, bokkuñ ci ñàkk. Loolu nag moo bariwul. Maanaam ñu nekk ci digg bi moo bariwul fi mu ne. Moom da ngay bokk ci ñàkk wala nga bokk ci ñi am. Ci loolu nag baaxul, crise la ci ab am koom-koom, crise la ci ab société. Dañu war a fexe ba li ëpp ci askan wi moom mën a suturlawu. Waaw, ñëpp mënuñoo nekk ay milliardaires, waaye ñëpp it waruñoo nekk ay fuqara, ay masakin. Maanaam crise boobu nga xam ne dafa dem ba ci sax dundinu diine ji da cay feeñ. Ndax bari na diine joo xam ne ci kaw la yam, naa nit ñi dunduñu ko ci seen xol. Waaw, maanaam la ngay def la ci ëpp ngistal lay doon, loolu crise la. Waaw, bu fekkee ne ñi bari ñuy def la ñuy def ci kaw lay nekk waaye nekkul ci biir, nga xam ne nit ki léeg-léeg bu defee lu baax bu ko kenn waxul mu mer, wala bu ëllëgee buñ ko laajee ju joxe, loola ak lu ma Yàlla baal li ñuy tudde nifaax lay doon. Kii def Yàlla la war a jiital ci def, booy jaamu Yàlla, Yàlla nga war a jiital ci jaamu Yàlla gi, moo tax da nga cay dëggu. Waaye nifaaq bu amee ci jaamu Yàlla, loolu crise la boo xam ne day am ci diine. Waaw, waaye crise bi am ci diine ji nag da ci am loo xam ne lu doy waar la, mooy bëgg a néewal doole giñ bëgg a néewal doole diine, ba noppi di ko jaare ci yàq deru niti diine yi ak fexe ba nit ñi dootuñu leen wekk, dootuñu leen doyloo. Loolu ñii nooni diine yi dañ ciy liggéey liggéey boo xam ne yaatu na lool, te ñu bari ci jullit ji nag dañuy tàbbi ci kàmb googu ñu leen di gasal. Waaw, ndax diine moom waxtu wu nekk bu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ay nit ñoo koy jëmmal di ci jiite ay nit. Waaye bu ñu demee ba bëgg ne kilifa ak diine amatul, léeg-léeg nga dégg ko wax ci rajo ne kilifa ak diine man gawuma ko, kilifa diine gawuma ko, diine ji amul kilifa, Yonent bay kilifa. Yàlla bu soxla wutoon ay kilifa du yabal ay yonent, day wàcce téere yi rek. Yàlla mën naa wàcce téere yi rek, wala mu yekkiwal nit ñi lim leen di jàngal, Yàlla ay pexeem. Waaye dafa bëgg yonent bi ci boppam da koo wutaloon ay kilifa, da ko fa bi hudeehu muqtadi, ba mu ko limal ko ay yonent ne ko roy leen, wax saxaaba yi ne leen yonent bi mooy seen royukaay, roy leen ko. Saxaaba yi, yonent bi wax nañu ne sama saxaaba yi ñooy seeni royukaay, ashaabi kan nujum, fa bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, sama saxaaba yi dañoo mel ni biddiw, ku ngeen ci topp da ngeen jub. Kon loolu mooy wane ne kilifa munta ñàkk, kilifa munta ñàkk. Nit ñi mënuñoo ñàkk kilifa yu ñuy dellu, ñu leen di teg ci yoon, di leen digal, di leen tere. Waaye suñ demee ba kilifa amatul, mooy nit ñi kenn ku nekk fu leen neex jëm. Bu boobaa ñi bëgg a téye nit ñi dañ leen di jéem a taqaleeg seeni kilifay diine. Loolu nag crise la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la fi mu ne nii, ndax dafa tàmbalee ami jeexit, ndax ñi koy def dañoo am ak xereñte guñ koy defee ba nit ñi duñ ko bàyyi xel. Damay wax ne bu ngeen seetloo jamono yii fi mu ne nii, amul benn théâtre boo xam ne amul ku cay jëmmal kilifa ak diine. Waaw, théâtre yi bu nekk ab sëriñ a ca biir fi mu ne léegi. Loolu bu njëkkoon ab sëriñu tariyaax dong lañ daan wane ci biir théâtre yi, waaye léegi dañuy gis koo xam ne day jëmmal sëriñu ab sëriñ ñii ñu xamee sëriñ rek. Kon loolu mi ngi am, mooy ñuy wane bëgg a def ci xeli nit ñi, mooy daanaka kilifa gu mat kilifa amul. Waaw, ca loolu dañuy bëgg a généraliser. Léeg-léeg nag dañuy jël ay misaal yoo xam ne am na, dañuy jël benn wala ñaar, gis seeni doxalin, ñu bëgg koo généraliser ci ñëpp, ngir rek ca ñoom xam nañ ko, waaye dañoo bëgg nit ñi seen xel kilifa diine woyof ci. Loolu nag ay pexe yu jan la yoo xam ne ñi ngi koy def, di ko jaarale ci film yi, di ko jaarale ci théâtre yi, di ko jaarale ci média bi ci boppam. Nga xam ne tey luñ déggoon ne ku yor turu kilifa diine def na ko, dañ koy siiwal, wane ko anam goo xam ne nit ñi seen dënn day rëcc. Ndax dañoo xam ci wàllu psychologie, dara boo ko déggee sa dënn rëcc, Nga déggaat ko sa dënn rëcc, bu yàggee da dënn bi dootu rëcc. Waaw, boo ko yàggee dégg sa dënn da ngay dem ba jàpp ne lii kat loolu moom lu ja maanaam am na daal. Waaw, dañuy wax ne am nañ technique boo xam ne mën nañuy def ci sa bopp di la wax dara, di la wax dara ba nga gëm ko te loolu du dëgg. Loolu nag dañ koy def fi mu ne nii. Loolu yépp ci wàllu diine ji, buñ ci bàyyiwul xel dana indi crise bu mag a mag a mag a mag ci diggante ñi nga xam ne ñoom lañ war a roy ak ñi leen di roy, ndax ñiy dox ci diggante bi bëgg a fexe ba kóoliteef gi amoon seen diggante dañ. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci crise bi nga xam ne moo am. Waaye gis nañ ko ci wàllu ñi mbubboo diine yi, ay maanaam nuñ fexee ba am alal, loolu it bari, rawatina ñi nga xam ne dañuy wax dañuy ay ñaankat lañu ak yooyu di nax nit ñi, loolu dafa bari. Am na nag ñoo xam ne la ñuy def am na fuñ ko teg, waaye da cee bari ñoo xam ne xam nañ fi nit ñi toll ba xam nañ nañuy def ba dox ci seen xel yi ba jël seeni alal. Loolu it lu baree bari la ci loolu lépp. Li ci metti mooy dañ koy def ci mbubum diine, ca loola diine yoonam nekku ci. Bu ñëwee ci diggante réew yi it, nga gis léegi fi ñu toll ci wàllu crise mooy guerre yu bari yi ak ëpplente doole bi. Loolu it bari lool. Daanaka loi moom fi mu ne nii, maanaam day mel ne ki am doole rek moom moo moom loi, waaye ñi néew doole amatuñ loi. Kuy gis lii xew tey fi mu ne nii ci guerru Palestine bi ak Israël, da ngay xam ne loi moom daanaka réew yi tegatuñ ko fenn. Waaw, saña tiim ak ay population di leen bombarder, ay gone gaw leen, kenn amul fu ñu jaar, ba noppi àdduna bépp di seetaan loolu ak lay xew Russie ak Ukraine. Yooyu mooy wane ne ci diggante réew yi it bari na ay crise yoo xam ne lu yaatu la, loo xam ne mënees na cee wax lu yaatu. Waaye xam naa rek kon buñ wanee ne crise am na ci nit ñi, waaye crise am na ci famille yi, am na ci politique bi, am na ci économie bi, kon crise bu yaatu liñ ci wax it ay misaal la yoo xam ne boo ci jëloon rek mën nañ caa wax lu yaatoo yaatoo yaatu, waaye dañ doon laltaay wane ne crise bi moom am na. Waaye crise boobu nag du doy rek nga ne lii mooy crise bi, waaye crise bi fu mu jógee? Waaw, crise bi fu mu jógee? Xëy na duñ ne lii moo ko sabab, waaye mën nañoo wax ne lii moo ko yombal wala moo tax muy gën a tasaaroo. Te loolu dañ ciy tudd ñetti mbir yoo xam ne dafa tasaaroo ci àdduna bi léegi. Jur nag mën a jur wala boog mu jur crise bi ma wax, wala mu man koo jur. Ndax xam ngeen ne nit ñi seeni doxalin ni ñuy doxe di ko comporté woo, seeni xalaat moo koy lal. Nit ki ni muy xalaate moo koy jëmale ci mu am nu muy doxale. Waaw, maanaam diggante xalaat ak doxalin dafa jàppaloo. Waaw, damay wax ne bari na luñ bëgg a soppi lu ca duñ ko mën a soppi ndax dañoo soppiwut gis-gis nit ñi ca loola. Maanaam nit ñi bala ñoo soppiku ci dara day fekk seen xalaat ca loola soppiku. Waaw, damay faral di wax ne li tax lu mel ne yi ñuy gis ci suñu société bi, yu mel ne ay yebbeeg yooyu nga xam ne dañ koo tere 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 tere, waaye lu tax duñ ko bàyyi? Mais yow fii ak gëmloo nit ñi, maanaam nit ñi ñi ngi gëm ne lii dafa baax, lii teraanga la, bis bii rek nga am, gëm-gëm boobu fii mi ngi nekk mënoo koo tere. Waaye boo leen gëmloo woon ne yàq la, amul njariñ, bañ gëm ko, dañ koy bàyyi ci saasi. Maanaam mooy gis-gis bi ngay am ci dara ak doxalin wa ngay am dañuy jàppaloo. Waaw, moo tax nag ñu war a xool gis-gis yi tasaaroo ci àdduna, mooy philosophie yi am ci àdduna ba tax crise yi mën a baree nii muy baree, doxalin yi, jikko yi mën a yàqoo nii muy yàqoo. Loola dafa am ñetti yu fés lool ci ay philosophie yu am ci àdduna bi, mu ne ay gisiin yu am ci àdduna bi yoo xam ne dafa commencé law ca tubaab ya la tasaaroo, waaye dafa juddoo ca tubaab ya tasaaroo fa, waaye commencé law ba ci suñu réew yi. Ba ca njëkk mooy matérialisme bi ma doon wax, maanaam jàpp ne madda muy matériel, muy loo ma am yi nga mën a teg loxo, loolu mooy dëgg. Waaw, diine yi dañ lay wan ne ëllëg lu baax tuyaaba mooy li nit ki war a bàyyi xel. Dunduk àdduna gi dañ fay jaar, waaye dund gi ñëw ëllëg mooy gi nit ki war a waajal. Wërta jaay sa ëllëg ngir sa tey. Waaye ñi gëm na ne tey rek kam fi nekk, tey rek am, ñooñu kon yow mënu leen a bokk aw doxalin. Waaw, lépp loo mënta làmb daj ko, mënoo koo xool gis ko, loola amut. Waaw, nga xam ne bu boobaa nit ki li fi ñu koy natte, fi ñu koy natte moom ci boppam mooy ay am-amam ak i man-manam, waaye ay jikkoom ak ay pas-panam ak yooyu ñoom yitteelu leen.
Loolu nag moom la ñuy wax matérialisme boo xam ne dafa tasaaroo ci àdduna bi. Loolu fu mu am rek mën naa jur yu baree bari yi ma doon wax ci ay jikko yu yàqoo, ci ay doxalin yu jaaduwut, ndax ñooñu matière lañ gëm, am-am lañ gëm, li la loolu mooy tax seeni doxalin mel noonu. Waaye ñaareel ba mooy individualisme bi ñuy wax, maanaam mooy nit ñi dem ba nit ki boppam léegi moom la jiital ci mbooloo mi. Waaw, àgg nañ sax ci sa bopp moom nga jiital ci famille bi nga bokk. Ca loolu boo ko dee seet dafay bëgg a yegg si. Day mel ni bu njëkkoon sa famille wala say bokk ñoo la daan wutal soxna, nga xam ne ñoom ñooy seet li baax ci askan wi, jàpp ne kii baax na ci kër gi, ñu jàpp ne yéen ñaar kon war ngeen a mën a ànd. Mais léegi bu fekkee ne yow sa bopp ngay xool, sa intérêt bopp ngay xool, sa loolu yow doo ca at d'accord, da nga naan naa gis ba ku ma mën a àndal, mu jaral la nga génn ànd jeeg moom dëkki feneen. Kon moom da ngaa jiital sa bopp, bàyyeetoo xel sa famille bi, sa famille amatuñ droit ci yow. Léegi da ngay gis dañuy jàmbat naan léegi sëy yi mënatut a dox ndax waajur yi dañ ciy dugg. Waaw, waajur yi bu njëkkoon ñoom seen mbir la, dañ cee am àq, dañ cee am wàll. Mais léegi dañuy dem ba individualisme tax na dañ naan amatuñ ci wàll ñoom. Waaw, léegi naan ñoom seen wàll jeex na, ñi nga dëkkal amatuñ wàll, sa intérêt bopp ngay xool. Moo tax loolu day yàq diggante dëkkandoo. Yow boo fekkee ne man damaa nekk sama kër, li ma neex sama kër dëppoo ak sama intérêt moom laay def, sedduma ci ab jàmbur, sedduma ki ma dëkkal, sedduma keneen. Te loolu ku ne xam na ne dëppoo wut ak diine. Diine lim la jàngal mooy bàyyil xel sa bopp, waaye bàyyil xel mbooloo mi nga nekk. Dem nañu sax ba boo bëggoon a tabax am tiim kenn, bu ko naree lor, loola war nga ko caa tàggu ba noppi. Mais léegi yooyu yu baree bari bàyyeetuñ ko xel. Kon ngir wax ne rek individualisme boobu nga xam ne dañ ne nit ki li ko amal solo mooy moom intérêt boppam ak gis-gisu boppam ak bëgg-bëggu boppam. Ndax tubaab bi dañuy dem bay àgg ci ne amut yàlla ju la war a wax fi ngay jaar wala kilifa gu la wax fi ngay jaar, nit ku nekk dafa war a xool lan mooy bëgg-bëggam. Loolu am na ku ko wax, wax ju yoo xam ne wax ju siiw la: "Ni Dieu ni maître, chacun n'obéit qu'à sa propre volonté." Loolu am na seen benn philosophe ku bokk ci ñooñu moo waxoon loolu, mooy amul yàlla, amul kilifa, kenn ku nekk daal bëgg-bëggam ak lam bëgg a def rek loolu la war a topp. Loolu nag ku ne xam na ne fu mu tasaaroo ak yàqu dana fa bari, ndax kenn ku nekk la bakkanam la ko bakkanam, te ku ne xam na ne léeg-léeg nit ki la muy jàpp ne volonté la, bakkanam moo ko cay sóob. Loolu day àgg ci ne nit ñi léegi luñ bëgg, maanaam individu yi liñ bëgg dañ leen cay fekk si. Am nañu dem ba àgg ci yenn réew yoo xam ne mbirum drogue léegi dañ koy légaliser. Mayuñu ko, mayuñu maanaam nit ku ci commerce ci wut xaalis, waaye danañ am ay pharmacie wala yoo xam ne yow ki bëgg a drogué wu moom am na ci sañ-sañ, moom dañ ko bàyyi mu dem drogué wu. Waaye ndax dañuy bañ ki koy jaay dugal ci ñi ko bëgg ak ñi ko bëggul, waaye ñu ne ginnaaw nit ki bu ko bëggee sañ naa dem ñu wutal ko ay barab, wutal ko ay kii. Loolu lépp ngir wane ne dañuy topp nit ci seeni bëgg-bëgg ba mu ëpp léegi. Loolu moo leen jural it bu ñaari góor ne dañoo bëgg a ànd, ñu ne leen am ngeen ci sañ-sañ, ñaari jigéen ñi dañoo bëgg a ànd. Léegi sax dem nañ ba yoonal ko, loolu dégg ngeen coow lu bari ñuy bañ mu agsi fii. Waaye damay wax ne am na ci yoo xam ne agsee gu fi dëgg-dëgg, waaye xet gi mi nga nuy xeeñ. Waaw, maanaam individualisme, bopp sa bopp gi léegi moom wax dëgg yàlla mi ngi commencé dugg ci suñu biir. Waaw, kenn ku nekk jiital sa bopp, jiital sa intérêt bopp, sa bëgg-bëggu bopp. Loolu crise la bu nekk boo xam ne maanaam la muy jur mooy yàqu-yàqu yu bari ak crise yu bari, looloo koy jur. Ba ca ñetteel bi mooy loo xam ne moom dañuy wax ne ci américains yi fa lañ ko fa la génne, mooy pragmatisme. Mooy daal nit ki moom li am njariñ ca teew léegi rek mooy dëgg. Waaw, lépp lu teewul amul njariñ, maanaam mbir mu nekk dañ koy natte ak baaxam ca njariñ lam la amal. Waaw, njariñ lim la amal lu teew, loolu nga xam ne kon ku nekk kon la muy topp rek mooy la ko amal njariñ. Kon yooyu boo ko xoolee muy ñetti gis yoo xam ne benn bu ci nekk nag lu yaatu la, dama koo tënk ci baat yu néew. Loolu mooy li lal yàqute gi nga xam ne am na ci àdduna, ndax yàqu la, yàqute la goo xam ne ci xel yi la nekk, ci xalaat yi la nekk, ñu di ko dund, muy jeexital ci doxalin yi, di jeexital ci jëf yi. Loolu nag bu fi agsee, moo tax xalaati tubaab yi bu fi agsee rek doxalinu tubaab agsi fi. Waaw, saa bu xalaati tubaab agsee, doxalinu tubaab agsi, ndax xalaat ak doxalin ñooy ànd. Waaw, Boo xoolee, damay faral di wax ne léeg-léeg ñun même ni ñuy dëkkee, dañuy xool ab architecte boo xam ne tubaab France la jàngee architecture, ñu ñëw ñu ne ko defaral ma fu mu dëkk, fu ma dëkk. Moom moo lay rëddal lam jàng la lay rëddal. Loola dëppoowut ak ñun ñu baaxoo dëkkee. Ci misaal, mu rëddal la ne yow ñaata soxna nga am, nga ne ko benn, mu ne la kon yow benn chambre parent ngay am ak néeg bu xale yi nekk, ak xëy na boo amee gan, am na ñoo xam ne am gan, ak fooy denc, nga dëkkee noona. Loolu dëppoowut ak suñu réalité. Nga jekki-jekki am lu mat ñetti famille yu war a ñëw dolli si ci sa kër, ndax société bi moo ko laaj. Ah, loolu yi may wax ni xam nañ ko bu baax a baax. Da ngay tabax tabax boo xam ne yow yaa pour sa bopp la, ni suuti am ñaari famille yu ci war a dolli ko si. Waaw, si loo ci man dara. Waaw, sa doom demoon na fenn doon fa sëy, am na fa ñetti doom, tàggoo naa kooku, war a ñibbisi ci kër. Ah, sa mag ma nga woon feneen di fa sëy, Yàlla dogal la ca dogal, mu ñëw war a dëkk si ci kër gi, loo ci man? Léegi mooy indi jafe-jafe yi. Bu ko defee soxna yi ci kër gi wan gëmoon ne ñoom dong ñoo fi war a dëkk, dootuñu mën a yaatal ñële. Ci loolu lépp fa mu jóge mooy niñ la dëkk, niñ la rëddal rek nga dëkkee noonu. Te da ngay am man-man, mënoon nga am kër gu yaatu, suuf su yaatu, nga am kër gu yaatu, waaye doo ko def. Loolu yëpp mooy gisiin wi nga xam ne mooy lal suñu doxalin. Gisin yooyu dafay tënk suñu doxalin. Loolu yëpp nag dafay am ay crise yu muy indi. Xëy na nag loolu lu yaatu, lu ma ne sa cee wax lu yaatu, waaye kon ñu ñëw ci yan gànnaay la jullit bi war a am fu jamono ji tollooy fii. Waaw, ndax fii mooy li ñu laaj mooy aslihatul muslim fi muwajahati hazil azamat, mooy yan gànnaay la jullit bi war a gànnaayoo pour jàmmaarloo crise yu mel nii. Loolu kon dañuy xool ay mbir yoo xam ne moom la jullit bi war a gànnaayoo. Loolu nag laaj la bu yàgg a yitteel boroom xam-xam yi ak yarkat yeeg jàngalekat yeeg yooyu. Maanaam mooy ndax jamono ji mus ta tàggoog ay crise moom, ay jafe-jafe mus ta tàggoog jamono. Moo tax jamono ju nekk nit ñi, boroom xam-xam yi, ñi ngi gëstu yan yoon la jullit yi war a jaar pour jàmmaarloo crise yi nga xam ne moom la ñuy dund. Rawatina bi ñu demee ba nga xam ne sax jullit yi ñoom dong dundatuñ, waaye dañ leen a coloniser, tubaab yi dugg ci seen biir, soppi seeni loi, ba jullit yi daanaka ci bari xamatuñ seen bopp. Bari na ay mouvement ci biir jullit yi yuy juddu ngir war a wax nit ñi naka la ñuy def nag ba crise yii nga xam ne ñëw na, naka la ñuy def ba jàmmaarloo moom. Moo tax nga gis ñoo xam ne nit yi tasawuf yi am nañ nu ñuy gisee crise bi ak nu ñu ko war a jàmmaarloo moom. Ñi ñuy tuddee salafiste yi am nañ nu ñu gisee crise bi ak nu ñu wax ne noonu la ñu war a jàmmaarloo crise bi. Ñi nga xam ne ñoom ay islaaxiyuun lañ leen di tudde, ay réformateur, nga xam ne ñetti kuréel daal ci lislaam yu fés yoo xam ne bu ñu xoolee am nañ ay boroom xam-xam, am nañ ay bindkat, bind nañ ay téere ci crise bi nga xam ne moom la monde islamique bi doon dund ak naka la jullit yi mën def ba gën ci, ba génn ci. Ñi nga xam ne ñoom ay nit yi tasawuf lañ, ñoom dañoo jàpp ne crise bi la ciy génn nit ki mooy moom mu defar boppam. Ni ngay mën a jàmmaarloo crise bi ngay dund mooy defar sa ruux, defar sa bakkan, yar sa bakkan, not sa bakkan. Ñoom wàllu googu mooy bunt bi ñu xàll ngir yar nit ñi, ngir fu jamono toll ñu mën a dund ca jamono ja, mën a sàmm seen diine, mën a sàmm seen ngor, mën a dund dund gu teey gi Yàlla bëgg ci ñoom. Loolu ñoom am na bunt boo xam ne bunt boobu la ñu ubbi ñoom, buntu defar sa xol, defal sa ruux, moom la ñuy tuddee waa ahlu tasawuf. Mais am ñoo xam ne nag dañ ne mbir mi yépp ci pas-pas la dellu, mooy ñi nga xam ne dañ ne daal jullit yi fokk seen pas-pas lañ war a defaraat. Ñooñu mooy madrasa salafiya bi, parce que lépp dañ koo delloo ci pas-pas, bokkaale geeg nangam nag, ñoom ay biddaak côté boobu lañ jàpp ne bu ñu xeexee loolu, jafe-jafe dootu am. Ñi nga xam ne nag ay islaaxiyuun lañ, mel ay Jamaaluddin Afghani ak Muhammad Abdou, ñoom dañ ne mbir mi kat kenn mënut a jàmmaarloo moom yow dong, crise yi nii mu mel, waaye ab système la, comme système bi lañ war a soppi. Xam bu doon léegi comme ni ñuy wax léegi système, système, ñoom dañ ne woon jullit yi lii ñuy dund ci ay crise, fokk ñu jël nguur yi fi nekk, jële leen fi, indi fi yeneen nguur yi lislaam ngir ñu mën a soppi, ngir nit ñi mën a dund, mën a génn ci crise bi. Loolu mooy ñi nga xam ne mooy al ixwaanul muslimin ci Égypte, mooy ñi nga xam ne rek al ñuy tudde al islaamu siyaasi yi nga xam ne dañoo jàpp ne l'islam dañ cee war Maanaam politique la boo xam ne dafa war a remplacer politique bi buur yi yoroon ak politique bi nga xam ne moom la fi colonialiste yi indi. Kon muy ñetti école yoo xam ne kenn ku nekk am na no bunt boo gis ne fa nga war a jaar ngir waajal jullit bi ngir mu mën a jàmmarloo crise yi ba mën a jëflanteeg moom ba crise yi du ko dominer. Waaye ñun bu ñu bëggee jël dellu ci njàngale mi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jàngal, dañuy gis ne am na ay ponk yoo xam ne teg na ko, yoo xam ne jàngal nañ ko, woo nañu ci, ca xam nañ ne buñ ci jëfandikoo, buñ ci jafandoo, ku ci jafandu da nga mën a mucc ci crise yi. Ba ca njëkk mooy gëm Yàlla, wéetal ko. Gëm Yàlla, wéetal ko. Ndax Sëriñ Tuubaa nee woon na murit bi la mu war a jiital mooy tawxiid, pas-pas. Awwalu waajibin alal muridi taxsiilu zaadihi min tawxiidi. Ndax pas-pas kat bu laluwut, bu dëgërut, lu ñëw mën laa yóbbaale. Waaye fu sa pas-pas dëgëree, waxtu wu nekk yaa ngay xool lan la sa boroom bëgg ci yow. Yaa ngay xool lii may def ndax lu may luy gërëmloo sama boroom la wala lu ko gërëmloowut. Kon kuy bàyyi xel boroomam, loolu ngànnaay li jiitu ci crise yi mooy gëm Yàlla, di ko bàyyi xel. Ndax ki nga xam ne pas-pasam dëgërul mooy bu beneen gisiin ñëwee mu bàyyi lam jàppoon fekk si ko. Bari na jullit yoo xam ne tey léegi seen dund gi dunduk tubaab la, mooy seen pas-pas ci Yàlla dëgërul. Ndax bu sa pas-pas dëgëree, sa dund da nga koy natt ci li la Yàlla jàngal. Sa dund da nga koy natt ci bëgg-bëggu suñ boroom. Nga xam ne bëgg-bëggu suñ boroom moom ngay jiital ci sa bëgg-bëggu bopp. Moo tax suñu boroom waxoon nañu ne ku weddi taaxuut, gëm Yàlla, kooka moo jëfandikoo, moo jàpp ci buum gu dëgër gi. Wa man yakfur bi taaxuuti wa yuminu billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Te sécurité dëgg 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 li koy maye mooy mucc ci crise yi ba am dund gu dal, dund gu teey. Li koy maye mooy gëm Yàlla. Loolu it Alxuraan jàngal nañu ko ne alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kon bu njëkk boobu mooy gëm Yàlla. Faw jullit bi di yeesal pas-pasam, di dëgëral ak gëm Yàllaam. Gëm Yàlla nag, ni ñu ko Sëriñ Tuubaa jàngale, du looy wax rek, du looy wax rek. Maanaam dañuy wax ne gëm Yàlla wax ko moo gën a yomb melowoo ko, waaye melowoo ko nag moom lañ soxla. Gëm Yàlla boo ko defee, melokaan yi ñu wax ci suñ boroom da nga koy gëm. Ndax suñ boroom buñ nee la aji dégg la, aji gis la, ku am kàttan la, ku amul nammeel la, melokaan yooyu ñu ngi koy jàng ci téere yi. Waaye Sëriñ Tuubaa day wax ne boo gëmee ne Yàlla mi ngi dégg, gëm gi bu dëggoo, foo mën a nekk doo wax loo warta wax, doo wax lu araam, ndax nga gëm nga ne Yàlla mi ngi lay dégg. Waaye gëm naa ne Yàlla mi ngi may dégg te du la tee jëw, du la tee xas nit, du la tee wax lu bon. Kooku day mel ne gëm nga da nga koo wax noonu rek, waaye dëgg-dëgg dese naa sax ci sab xol. Boo gëmee ne basirun la, Yàlla mi ngi gis, ci melokaanam yi la bokk, bu dëggoo dëgg dëgg dëgg, foo mën a nekk yaa ngi bàyyi xel ne sama borom mi ngi may gis. Looy def yaa ngi bàyyi xel ne sama borom mi ngi koy gis. Kon bu boobaa foo mën a nekk da nga bàyyi xel suñu borom. Kon bu ñuy wax pas-pas, du ne rek gëm naa Yàlla am na, gëm naa Yàlla moo bind asamaan ak suuf, ndax loolu moom kenn du ñëw ne la maa bind asamaan ak suuf. Waaye gëm naa Yàlla, gëm naa ne mi ngi may dégg, gëm naa ne mi ngi may gis, gëm naa ne mi ngi xam lépp lu may xalaat sax. Loolu boo ko dee bàyyi xel waxtu wu nekk da nga sàmm sa bopp. Kon pas-pas boobu mooy aar nit ki, mooy aar nit ki. Maanaam bokk na ci liy gën a aar nit ki mooy gëm Yàlla googu. Ndax gëm Yàlla googu it da cay bokk nga gëm ne àllaaxira am na, nga gëm ne Yàlla bind na sawara, bind na àjjana. Fi ne noonu dëgg-dëgg suñu gëm sawara ak su gëm àjjana xaw naa des tuuti. Ndax boo gëmoon sawara dëgg-dëgg, lépp luñ ne la dalay yóbbu sawara doo ko jege. Waaye day gis ko ne gëm na sawara, waaye bis bu set mu def loo xam ne nee nañ ko lii dalay yóbbu sawara, bu continuer di ko def. Gëm naa àjjana, ku ko def dëgg, lépp luñ ne la dalay may àjjana, feeg yaa ngi koy man, doo ko wàcc, da nga ca nekk. Waaye léeg-léeg gëm gi nag, xam nañ ne gëm day yokk ak a wàññeeku. Duñ ne nit ki gëmul, waaye gëmam day woyof léeg-léeg.
Al imaanu yazidu wa yanqus, gëm day dëgër ak wàññeeku. Ndax gëm googu dafay jeexital ci ay jikko. Moo tax suñ borom di wax ne ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, nay wax dëgg wala nay wax lu baax wala mu noppi. Kon gëm gi dafay ànd ak ngay wax lu baax. Ku gëm Yàlla, gëm bis penc, nay teral dëkkan, nay teral ganam ak yu mel noonu. Ku gëm Yàlla, ku gëm yonent bi, di wax yu baree bari yam cay teg, yu ci bari ay jikko la ak loo xam ne gëm Yàlla gi moo koy jeexital ci say cër, moo koy jeexital ci saw nekkin. Ñaareel bi nga xam ne gànnaay la ci nit ki mu mën a jàmmaarloog crise yi ginnaaw bu gëmee Yàlla, muy def lu baax, jéem a def lu baax. Def lu baax nag mooy jëmmal ak gëm, ndax dañuy wax al imaanu maa waqara fi l qalbi wa saddaqahu al amal. Gëm Yàlla ci xol lay nekk, waaye jëf moo koy dëggal. Waaw, ndax kenn mënta xool nit rek ne kii ku gëm Yàlla la, waaye nag ci ay jëfam la ñuy mën a xamee gëm na Yàlla wala gëmul Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne ku ngeen gis, waa ju ngeen gis mu fonk jàkka ja, seedeel leen ko gëm Yàlla. Mooy màndargam gëm Yàlla, nit ki fonk jàkka ja fa dem. Xamuñu ko gëm na gëmul, waaye am na jëf yoo xam ne boo koy def dañuy xam ne gëm na. Ki nga xam ne day teral ay dëkkandoom, day teral gan, dañuy xam ne kii kat gëm na Yàlla, ndax Yàlla digal na ko mu di ko def. Waaye gëm Yàlla gi moom ci xol lay nekk, kenn mënu koo gis. Waaw. Kon jëf lu baax di ca góorgóorlu dafay ànd ak gëm Yàlla, ndax saa bu Yàlla tuddee gëm Yàlla da cay teg jëf lu baax. Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabri. Amanu wa amilu salihat, gëm rek doyut, waaye da ngay gëm di def lu baax. Ndax def lu baax googu nag, buñ ko waxee dafa yaatu, dafa yaatu. Julli yi ci la bokk, koor yi ci la bokk, waaye liggéey ba am lu lew di ci dimbali sa bopp, di ci dimbale ñeneen ci la bokk, dimbalente ci la bokk, loolu lépp ci la bokk. Te xam ngeen ne dimbalente, lii ñuy tudde xidma tey, crise économique yi ñuy dund ak crise yu baree bari, buñ ko dundee dëgg ni ñu ko suñ bi jàngale, mën na fay jële crise yu baree bari. Boo xooleen tey li nga xam ne murid yi ñi ngi koy def jaarale ko ci xidma, ni mu wàññee coono yi nga xam ne mënoon naa gën a metti bu loolu amutoon. Mënoon naa gën a metti lool bu loolu amutoon. Kon xidma boobu ak jëf yu baax yooyu ak dimbalante googu, fokk nit ñi boole ko ci seen jàpp ne ci seen gëm Yàlla la bokk. Loola dina tax crise yi nga xam ne moo am, crise yooyu mën a wàññi ko. Moo taxoon def lu baax baax na, waaye di baaxal loolu def baax, di yéwénal, di yéwénal. Faw mu am ñoo xam ne dañuy defare, dañuy defare. Loolu moo taxoon sëriñ bi ñaan wal tudxilil musliha fii yadi wa fii daari wa sabbitanhu bil haadil wa fii. Ñetteel ba ci nga xam ne nag moom la jullit bi wala gànnaayoo ginnaaw bu gëmee Yàlla di def lu baax, mu boole ci nag defar bakkanam, yar bakkanam, sellal xolam. Ndax bari na jëf yoo xam ne la koy yàq ci xolum nit ki la nekk. Ndax lu mel ne ngistal ci xol lay nekk te day yàq jëf. Iñaan ci xol lay nekk te day yàq jëf. Rëy ci xol lay nekk te day yàq jëf. Yooyu kon ay melokaan la yoo xam ne nit ki dafa war a yar bakkanam. Boo yaree sa bakkan it moo tax yàqu yi jamono doo ci mën a dugg, ndax bëgg alal, bëgg àdduna. Moo taxoon mutasawwifa yi doon wax ne xubbu dunya rasu kulli xatia, maanaam bëgg àdduna mooy boppi musiba yépp, mooy ndeyi musiba yépp. Bari na luy xew loo xam ne bëgg àdduna moo ñu ci dugal. Waaw, bëgg àdduna moom mi ngi ñuy lor lool, lool, lool. Kon nag bokk na ci lii nit wàññi crise yi, nit ki war koo gànnaayoo mooy bañ a bëgg àdduna. Fi ne boo bëggul àdduna yu baree bari du la mën a yóbbaale. Waaw, doo jaay sa ngor. Boo bëggul àdduna kenn du la mën a dugal ci ay tappale. Ndax bari na tappale yoo xam ne nit ki bëgg àdduna donc bëgg loo am, bëgg fu ñu teg la ca kaw, ba dana tax nit ki di wane lu nekkul ci moom, wala mu wax lu dëgg. Waaye ki bëggul àdduna, àdduna jëralu ko dara, kooku ku naqaree yàq lay doon, ku naqaree soppi lay doon. Ndax àdduna ci lañ lay mën a jaar di la xoymat ay mbir ba mën la wàcciloo sa, bàyyiloo li nga war a, ni nga war a mel ak fi nga war a nekk. Kon Ci bu ñàkk bëgg àdduna mooy indi ak doylu. Ci yooyu yëpp ku ko def rek, yàqu-yàqu jamono mën nga cee mucc. Moo taxoon nit Yàlla yi foofu lañ nekkoon. Sëñ Tuubaa li mu jiitaloon mooy defar roo yi nit ñi, defar seen xol, defar seen bakkan ba seen bakkan du leen jiital. Moo tax ñoom dañu jàpp ne noon yi nga xam ne ñooy noon yi gàllankoor nit, bakkan ak seytaane ak bànneex ak àdduna, yooyu mooy yi gàllankoor nit ki. Yooyu it suñu crise yépp looloo ko, yooyoo koy yombal. Waaye soo notee sa bakkan, fexe ba të seytaane, fexe ba àdduna jékkuwu la, kooku mën ngaa mucc ci lu baree bari. Loolu ngànnaay loo xam ne kenn ku nekk war nay xool bakkanam, ndax bakkan moom ci Sëñ Tuubaa dafay wax ne sa bànneex, ki texe dëgg mooy ki nga xam ne bànneexam a koy, maanaam xelam moo koy wommat, mais bànneexam du ko wommat. Waaw. Tuuba, tuuba liman yaquuduhu hijaahu. Ki nga xam ne xelam moo koy wommat, waaye du bànneexam. Kon yar sa bakkan, sellal sa ruux, loolu ci yi nga xam ne yu nit ci war a gànnaayoo la. Te ba ca topp mooy nag ak xam nit ki jéem a ràññee, ndax nit ki boo gëmee Yàlla di jéem a góorgóorlu te amoo ko ràññee it, man ngaa sànq sa dund ci loo xam ne am na lu ko ëpp njariñ. Moo tax ràññee baax lool. Maanaam booy am pësséef na fekk nga nekk ci yoon wi. Waaye fi nekk, ki nekk ci ñall wi am pësséef lool di waaxu, day gën a sànku rek. Kon fexe ba xàmmee fi ngay teg sa tànk, xàmmee fi nga jëm, xam. Moo taxoon sëriñ bi sonn lool ci ñim àndal ñu xam dëgg, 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 dëgg. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, téere yu baree bari dafa woo nit ñi ci ñu jéem a xam, digal nit ñi nañ jéem a xam. Fa saarixu lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalaali xaasidina. Nit ñi nañuy sàkkoo xam. Xam nag nit ki mag na muy def ba xam, bu ko ñoree yomb na lool. Dañuy jàpp ne rek feek jëloo ab téere ñëw tëralu xamagoo, déedéet. Nit moo tax Sëñ Tuubaa wan nañu ay yoon yu bari ci nit ki. Li am solo mooy mu xam te jub. Na mu xamee, xam gi moo am solo, waaye du na mu xamee. Moo tax mag ñi nga xam ne dañ daan ñëw ci ñoom ca xamuñu, daaw leen tëralal ay téere, ma di leen daan tombal xam-xam bi. Da nga gis benn tomb boo xam ne ab téere la tënk. Moo taxoon da ngay gis mag ñi sëñ bi yaroon, ña ca jàng ak ña ca jàngutoon, li ñuy tudde njàngum léegi, mënoo leen a xàmmee ci seeni doxalin. Maanaam boo leen xàmmee, boo fekkee ñu àndee ak ñoom yenn 24 heures, mënoo xam kii yee jàng, kii yee jàngut. Ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy doxal, ndax dañuy xam li ñu war a def. Doonte tëral lu wuñ ko, waaye Sëñ Tuubaa fexe na ba créer anam goo xam ne ku ànd ak moom, kuñ yar, da nga xam li nga war a def, da nga xam ni nga war a mel, da nga xam ni nga war a doxale. Loolu nag dañ ko war a bàyyi xel. Nit ki na fexe ba góorgóorlu xam, ndax boo xamul mën nañ laa sànq. Waaw, bari na ñoo xam ne da ngay leen di yërëm sax, ndax dañuy am pas-pas, bis bu set ñu dugg ci dara, boo leen gisee weer, gisaat leen, génn nañ ca loola, na nga ca leneen, leneenaat di wër rek. Loolu nag fexe ba xam dana musal nit ki ci mu xàmmee lu koy jariñ ak lu koy lor, du topp li mbooloo mi def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne nit ki na mooy ab jullit na moytu nekk immaa, mooy al toppe. Bu nit ñi defee lu baax ma def lu baax, bu nit ñi defee safaan ma def safaan, waaye da ngay xam dëgg sax ca. Waaye nit ki daa war a jéem a xamal boppam lan muy dëgg, góorgóorlu ca, nekk ca. Waaye lu nit ñi def nga ànd ak mbooloo ma, léeg-léeg mbooloo mi mën nañu nekk ci loo xam ne loolu du fulla du fayda, ni ko Sëñ Tuubaa doon jàngale. Ginnaaw xam googu, dafa am loo xam ne it ci ngànnaay yi jullit yi war a bàyyi xel la, mooy am kilifa. Am kilifa lu am solo la, ndax barab foo dem ba amatuñu kilifa rek, ak jaxasoo fa nekk jamono ji fii ñu toll. Réewi jullit yi fa ñàkk kilifa, boo fa demee tey doo leen ñee. Foo xam ne kenn ku nekk sa kilifa bopp nga, foofa ci jaxasoo la dëkk. Foofa kenn ku nekk mën naa ñëw dugal leen ci lu ko neex, ndax amuñu kilifa. Moo taxoon sëñ bi di wax ne képp koo xam ne am ñàkk na kilifa gu koy teg ci yoon, seytaane mooy doon kilifa. Fa kullu man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu seytaanu haysu qasada. Foo mën a jëm, seytaane moo la yilif. Moo tax am kilifa, sëñ Bay Jaxate la ko waxoon, am kilifaay li am solo.
Kon am kilifa ci li ñu war a bàyyi xel la, kenn ku nekk na góor-góorlu ba am kilifa, góor-góorlu ba am kilifa. Ndax da nga toll jamono joo xam ne boo amul kilifa da nga sànk, da nga dem ba sam xel jaxasoo, da nga dem ba sa xol, sa bakkan jiital la. Boobaa kilifa rek moo la mën a téye, kilifa rek moo la mën a defal. Moo tax ku amul kenn ku naan la defal nga def, bàyyi la bàyyi, kooku mbiram wóorut. Waaw, ndax bakkan, nit bakkan mën na ko yilif. Bu la sa bakkan yilifee nag, boo amul kenn ku naan la déet, bu boobaa say mbir dara leeru ci. Moo tax kenn ku nekk na fexe ba am kilifa, ndax ni ma ko waxee woon bi may tàmbali, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko ne royal, da ko am ñu mu ko jox ne ko joxoñ ne ko say kilifa lañ, te moom ku ne xam ne moom la Yàlla tànn. Yonent bi wëlbatiku, saxaaba yi Yàlla ne leen jël leen yonent bi def ko seen kilifa. Yonent bi wëlbatiku ne jullit ñi, sama saxaaba yi def leen leen kilifa. Wax ne waxtu wu nekk danaa yabal ñuy yeesal diine ji, ñooñu di ay kilifa. Kon bu ñu demee ba diine ji nit ki amatul kilifa, na xool boppam. Dañoo wax ne am ndeysaan, Sëñ Saaliw radiyallahu taala anhu amoon na suñu baay bu baax boo xam ne da koo sees woon, day mag lool boobu ci mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Saaliw di ko gunge ba ci buntu oto bi, mu am lu mu koy wax, mu taxaw, am ci taalibe yi xaw a jege, mel ne ku naan ko sëñ bi daal soluti dàll kat, boo gaawoon xam naa mu ne ko dama koy yar. Dina Sëñ Saaliw alhamdulilahi rabbil alamin, moom mu boole ko may yar. Ba xoolal fa mu toll rek ak ni maanaam ngir wane la rek nit ki day joxe, da doon joxe misaal rek. Loolu lépp xëy na ci kaf la, waaye doon joxe misaal rek, wane ne nit fu mu nekk daa war a am kilifa. Kon kenn wërta weesu am kilifa, kenn wërta ëpp am kilifa. Kon am kilifa moom ci li ñu dimbale ba nëgëni la. Nun murit yi moom bokk na ci li ñu dimbale am kilifa. Moo tax nag dañ cee war a ngoy bu baax a baax, kenn ku nekk am kilifa. Booy am kilifa nag, fexe ba am kilifa gu mat kilifa, loolu rek mooy wax bi. Waaw, booy am kilifa, fexe ba am kilifa gu mat kilifa, kilifa goo xam ne dalay teg ci yoon. Jàpp naa ne kilifa gii ñu àndal, Sëñ Maam Moor, ku ko xamoon da nga xam ne ku àndoon ak moom mi ngi la doon teg ci yoon. Ku amoon xam-xam, ku bëggoon xam-xam, ku fonkoon diine, ku fonkoon ak taalibe. Loolu dañ koy ñaanal fu ñu toll, ndax dañ koo séqoon, moo tax ñu di ko ñaanal, di ñaanal njabootam gi, yoonam moom jaaroon, Yàlla saxal leen ci. Liggéey bii ñu taxawal nii lu dal xel la, lu dal xel la. Ku fi ñëw rek sa xel, sa xol day sedd, sa xel day dal, ndax da ngay xam ne lii lu ko neex lay doon. Ñu nekk ci barab bii di dolliku suñ diine, di waxtaane suñ diine, loolu moom am naa lu mu yaqiin ci ne lu ko neex lay doon moom. Kon loolu ci wax ne war nañoo am, kenn ku nekk war naa góorgóorlu ci am kilifa. Kon xëy na bi may mujje ci yi nga xam ne munta ñàkk mooy jéem a, maanaam li ñu Yàlla nga dafa am ngànnaay loo xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ne ngànnaayul jullit la, muy ñaan la. Ñaan, addu'a silaaxul mu'min. Ñaan dafa am solo lool, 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 ndax waxtu nekk day tegtale ne yow nangu nga ne ab jaamu Yàlla nga, nangu nga ne looy defit suñ borooma la mën a dimbale. Moo tax di ñaan Yàlla ngannaay la lu mag a mag a mag a mag, di taqoog tudd Yàlla ngannaay la lu mag a mag a mag. Ndax buñ nee ngannaay la, du rek li ñuy ragal, waaye même crise yii ñuy nekk, muy jafe-jafey koom yi, jafe-jafey nekki, ay jikko, yooyu yëpp nit ki bu dee ñaan suñ Borom subhanahu wa taala mën na koo dimbale. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi am wax na fa lu yaatu ci wàllu ñaan. Ñaan dafa am solo lool, ndax day tegtale ne nit ki nangu na ne suñ boroom lépp ci loo xam la nekk. Li ñu wax, Sëñ Buxaari daana ko wax ne jàmbaar amul, kuñ dimbalee am, kuñ dimbalee am. Ndimbal nag moo tax dañ koy sàkku ci suñu boroom. Nit ki, jullit bi, fu mu toll war naa taqoog ñaan.
Fonk jaamu Yàlla yi, fu mu jullee di ñaan Yàlla musal ko ci li muy bëgg a lim ragal, waaye ñoddil ko lim bëgg. Te ñaan nag da caa bokk lool, da caa am solo lool di tuub, dëkke tuub. Sëñ Tuubaa daana wax ne lépp lu ngeen di yóotu bëgg koo jot, na ngeen dimbali koo tuub. Lépp lu ngeen di daw, lu ngeen ragal bëgg caa mucc, na ngeen taqoo tuub. Loolu dajale woon na Njaareem mag ñi bañ jullee, wax ne nañ julli ñaar ràkk, jiite leen ñaar ràkk, wax ne nañ ci yéene tuub. Xutba ba mu leen xutba, ca la waxaale woon loolu, ne lu ngeen bëgg a mucc, na ngeen muccandikoo tuub. Kon même jafe-jafe yi àdduna, boo ci bëggee mucc, da ngay taqoo tuub. Kon ñaan ak tuub ngànnaayul jullit la. Kon nañ koy gànnaayoo, nañuy taqoo tudd Yàlla, ndax kat képp koo xam ne wan nga ginnaaw tudd Yàlla, seytaane dana la mën a jekku. Te seytaane nag bari na lu ñuy dugg, lu ñuy nekk loo xam ne moo ñu cay xiirtal. Te seytaane lu naqaree mucc la, lu may dellu ci suñu Borom rek moo ñu ci musal. Ndax yi may wax yépp seytaane da ciy laxasu, crise yépp seytaane da ciy laxasu. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ci Masaalikul Jinaan ne seytaane da dul bàyyi, seytaane ab xeexam du jeex. La muy njëkkeek yow mooy bul def lu baax. Waaw, bu julli jotee seytaan day fexe ba dox sa digganteeg julli, nee na. Waaw, bul julli, nekkal ci li nga nekk rek, li nga nekk daanaka julli la, ba nga bañ a julli. Kon mu am ndam daal di dem. Waaye soo mënanteeg moom bay julli it, lu ne dana ko dugal ci sam xel ba doo mën a teewlu. Moo tax seytaan du la bàyyi. Da ngay gis ñoo xam ne bu ñuy julli rek ci la ñuy régler seen problème yépp. Day mel ne boo toogee sa yitte yi du ñëw ak problème yi, waaye booy jullee problème yépp ñëw jóoru ci sa kanam. Day mel ne seytaane day bàyyi ba ngay julli mu bëgg doo teewlu. La ñuy wax ne naar ba di taaye, di taaye, di taaye, waa ji sax la mooy benn waay boo xam ne day taaye, di taaye bu yàgg rek, au lieu que mu wax asalaamaaleykum, mu ne naar bi waxul dëgg, naar bi waxul dëgg. Xam naa ma nga doon calculer, di calculer, di calculer. Mooy wane ne seytaane du la bàyyi. Waaw, du la bàyyi. Boo demee ba teewlu it, bay julli, danaan la gaawal, yitte yi day teg yitte yi sa baraw, ci sa bar, lu ne mu ne la dana la raw, gaawloo la. Ca yow boo yàkkamti ba noppi, boo demee da ngay toog di naan ataay wala ngay toog di seetaan télé, mais julli gi day mel ne moom daa yàgg, da ngay yàkkamti. Booy àndee ak imaam sax yàkkamtee génn jàkka ji, te boo génnee doo def dara. Kon seytaane moo la yàkkamti loo. Même boo téyee seytaane yàkkamti woo ba julli julli gu dal gu tey, defe ne mucc nga, déedéet. Seytaane day dellu si ne fii, yow de yaa man gaa yi, jàmbaar nga de, gaa yaa ngay waxtaan fee, yow fexe nga ba julli. Ba nga yëg julli gi, ba gis sa bopp, boo gisee sa bopp mu yàqu. Wa rubbama ibadatin kasira qad afsadatha lahzatun xaqira. Bari na jaamu Yàlla gu baree baree bari goo xam ne ba nga ko gisee rek, gis ne def naa dara rek, yàqu na boobu. Maanaam jaamu Yàlla da nga ko war a xeeb, waroo koo gis. Kon yooyu ay ngànnaay la yoo xam ne dañ koo tënk noonu rek, lu xool li xaj ci waxtu yi. Di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, dimbale ñu bañ musal ñu ci crise yi, saxal ñu ci yoonu njub, boole ñoo ak suñuy kilifa, ba li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg moom, nun moom ñu mucc ci crise yi. Te li ñuy musal ci crise yi moom bëgg fàggul nañu lu baree bari, fàggul ñu dëkk boo xam ne lii may wax yu baree bari boo nekkee Touba doo ko xam. Fi ne léeg-léeg da nga nekk Touba, boo fi yàggee, boo demee ci beneen dëkk, sa fit, boo wàccee rek sa fit day dem, ndax da ngay gis loo xam ne yow da nga koy fàtte. Gis col yoo xam ne, gis ku yarub cigarette. Saa boo nekkee Touba yàgg fi, boo gëjee génn, boo génnee sa fit bi day tëf tëfi, ndax li ngay gis miinoo ko woon. Kon ñu xam ne li ñu Sëriñ Touba fàggul lu rëy la, nañ ko sàmm. Nañ ko sàmm, te mooy kilifa yi nga xam ne ñoom lañu Sëriñ Touba booleel, ñuy xool fañ ñuy joxañ ñu nekk fa, ànd ak ñoom ci li sëriñ bi bëgg. Loolu buñ ci saxee danañ mucc ci crise yi. Ni nga xam ne ni mu demee ba fu sori, suñu Borom sànnal ko ko, muy dëkk boo xam ne ku dem ci Matlabul Fawzayni gis li mu fi ñaan lépp. Kon loolu kooku bëgg nañu mucc ci crise yi. Kon nañ bàyyi xel loolu. Yàlla kon ñu ngi yemale foofu kàddu gi, di jéglu bu baax a baax, di siyaare bu baax suñu kilifa gi, suñu Aliou, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko moom it, di koo xam ne ku ne xam na ko ci bëgg xam-xam ak bëgg lu baax ak nangu cee sonn. Yàlla Yàlla kàttanal ko. Suñu Moussa ñi ngi koy ñaanal mook ay rakkam ñoom ñëpp, suñu Borom sàmm leen, aar leen, ñi ak ñi ànd ak ñoom ci liggéey bi yëpp ca nekk ci jàkka ji.
Ci bis ci barke weeru koor wi, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fiik. Jazakallahu xayra wa daafa lak ajra. Yal na la Yàlla fay aw yiw. Wax dëgg Yàlla, li ñu séntu woon ci yow ba jox la thème bi, gis nañ ci lu koy njort. Aslihatul muslim fi muwajahatil azmat. Wax dëgg Yàlla, indi nga ko, leeral nga ci lu bare bare bare. Kon ci tënk rek, ñu indi ci tënk rek ñi nga xam ne si njëlbeenu jataay bi da leen a rëccoon, ñu tënkal leen ci. Bi ñuy door a tàmbali, Mouhamadou Bachir Kane indi na fi ay aaya yu am solo yoo xam ne dañu ko jàngal, muy shahr ramadan allazi unzila, ñu ubbee ko jataay bi. Bi ñu noppee, Sëriñ Mamor Fall jàngal nañu fi xasidatu yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ci njàngin wu rafet moom it, yal na Yàlla fay ko. Sëriñ Saam ci njëlbeen gi wax na ne nit, sunu borom bi mu ko bindee daf ko jox am xel, yónni ay ndaw muy ay yonent ngir lan? Dagg lay wi nga xam ne si moo doxoon diggam ak moom, ngir yonent yooyu ñooy ñëw di ko gindi, di ko wax yoon wi muy jaar ak fi muy moytandiku. Waaye bu jamono du dox nag, ay changement day am ak ay soppiku, ay wuute di am, ñuy am ñoo xam ne seen bëgg-bëgg bopp moom la ñuy topp ba bàyyi bëgg-bëgg yi li ñépp bokk. Bu boobaa ay soppandiku day am. Waaye ci tënk mu daal di wax ne nag, ngir ngeen xam fan la crise bi di jóge, fokk yow ci sa bopp nga xam sa bopp, sa bopp nga jéem a xeex ak sa bopp ak sa ruu. Ndax crise ci wàllu jikko dafa am ni crise amee ci wàllu économie, waaye crise ci wàllu jikko mooy bi nga xam ne si moo ci gën a rëy nag. Ndax nit ñi egg nañ sax ci jaamu alal, egg nañ ci ananiye, kenn ku nekk sa bopp rek nga jël, maanaam intérêt personnel moom nga jiital ci intérêt public bi. Waaye bokk na ci jaamu alal yooyee, nuñ ko mën a amee rek baax na, yor seen rato rek di radu. Bokk na ca lu mel ne ki carte, nga xam ne wax na ne dem nañ sax ba di ci dépassé lu mat 260 milliards. Ngir lan? Xiirtal nit ñi ci amin woo xam ne si day yomb te du lew. Waaye loolu ci crise la bokk. Waaye bokk na ci it càcc gi nga xam ne si ñi ngi koy def. Sànq rek bi ñuy waxtaan ci wàllu politique bi, maa ngi naan gars yi de man seen procès yi gisaguma ci kenn koo xam ne wax na ne sàcc yi dañuy jël ci ñoom ay matukaay. Ndax développement mënta ànd ak sàcc. Nan ngay liggéeyee ba noppi yow loo am rek ñu ne ko toŋeet foofu, développement mënu fa am. Kon sàcc gi moom it matukaay yi nga xam ne si lañ ci war a jël jëluñu ko. Naka noonu di agresser nit, gaañ ko, jël alalam, loolu it bokk na ci crise bi. Ndax bokk na ci it crise bi nee na économie, maanaam ci wàllu politique, nga xam ne ñoom dañuy wax ne rek fii rek la yem àdduna, nga xam ne dañuy fexe daal nañ politique ngir am ci àdduna, ndax fii rek la jëm la yem, waaye jëmul alaaxira. Waaye bokk na ci it ci crise bi, ndaw ñi léegi ci wàllu denc sakkootuñ ci dëppoo kilifa yi, waaye dañuy seet li dëppook seen bakkan rek. Bu ko defee loolu mooy waral ñuy tuxu ànd ak ka ñu bëgg rek, fu ñu mën a nekk ñu nekk fa, wut seen appartement, daal di bàyyi kilifa ya. Loolu bokk na ci crise bi. Bu ko defee nag du yàgg dara sax sëy boobu daal di tas, alal jam ca defoon mu daal di koy ñàkk. Ndax dañoo wax ne ñaari gone fu ñu àndee mag ña ñoo ci war a jàpp. Looloo taxoon mag ñi daal di leen njabal naan leen demal kër diw, bu coow awee ñoom ñoo koy régler. Kon wax na it crise bi ba tey ci wàllu politique bi, ger gi dafa bari lool. Ndax da ngay gis koo xam ne dañ ko fal rek ci diir bu néew mu am ca loo xam ne day jaaxle sa dalay jaaxal yow, ndax dalay leer ne salaire am mayu ko ko. Kon daal jiital intérêt personnel bi ba mu ëpp lool ci intérêt public bi bokk na ci li nga xam ne si crise la. Waaye bokk na ci wàllu économie, bu xew-xew amee da ngay gis ñoo xam ne li ñuy jëfandikoo ci marchandise day doon yoo xam ne si day primé. Chaque màggal da ngay dégg ñu ne Jàpp nañ nangam ci ab tonnage boo xam ne si tegu ci yoon, baaxut, primé na. Kon ñàkk gi ñu ñàkk a joxe àq yi, nga xam ne kenn ku ci nekk société bi la yàlla ci yow nga war koo am doo ko am, nga xam ne bu doon 100, 80 ya ñenn ñoo koy féetewoo, 20 yi ca des ñépp di ay foqaraa, mu ne loolu it crise la. Waaye crise ci wàllu diine, nga xam ne nit ki day tuddee diine rek, waaye pas-pasam da du dëgër, am na loo xam ne da koy def ci ngistal ak ci nifaaq, nga xam ne bu doon dimbalee sax buñ ko waxut ca kaw mën na koo bàyyi. Waaye bokk na ca crise ci diine mooy ñi nga xam ne si dañ leen a wekk ñuy kilifay diine yi, ñuy jéem a jam seeni personnalité, di leen dammte. Suñu déggee ci ñoom ay rëcc-rëcc yi sax ñu di ko ngandal ak funkil ngir bañ ñu jox leen wàccuwaay. Waaye bokk na ca jiital guñ jiital seen intérêt personnalité ci wàllu sëy, waxoon naa ko. Waaye bokk na ci it njariñ lu teew, comme américain yi ñuy wax, ñoom lépp looy def rek dañuy seet naan ana lu mu la jural ci lu teew, lu mu la jural ci lu teew. Nga xam ne ñoom loo njariñ lu teew rek la ñuy seet ak noo ko mën a amee. Léegi nag ci tënk, sëñ bi wax ne ab jullit nan lay def ba mën a jànkonteeg crise yi. Ba ci njëkk nee na bu dee mutasawifoone yi, ñoom dañoo wax ne nit ki dafa war a defar boppam, defar boppam, defar xelam, yar boppam ba nga xam ne si ak njub day nekk ci moom. Bu dee mutasawifoon yi salafi yi, ñoom dañoo wax ne dafa war a xeex ak pas-pas yi nga xam ne si bidaa la, mu dindi ko ci boppam ba mu set wicc. Waaye sëñ Touba Cheikhul Khadim moom dafa wax ne ngir mucc ci crise yi da ngay fexe ba am tawhid, tawhid gu dëgër, mooy al imaanu sadiq, bàyyi lépp luñ tere te lépp luñ la digal nga nekk ca. Bu ko defee kon nga am al imaanu sadiq ci jëf ay ndigal tey bàyyi ay tere, ndax ngëm mooy loo xam ne si day nekk ci xol, waaye cër yi ñoo koy jëfe. Bokk na ci li nga xam ne si mooy woyofal crise bi, mu ne ñu def alxidma fii ma bay na naa, ñu fexe bay dimbalante ci sunu biir, ndax loolu dana bokk ci lii woyofal crise bi. Dimbalante nag ci lu yaatu la, ci lu yaatu la. Mu ne bokk na ci li koy war a woyofal ci tënk rek ci li ma jot a karmat, mooy ñàkk bëgg àdduna, ndax bëgg àdduna moom ku nekk ci sab xol lu ne mën nga koo def ngir bëgg, ngir am ko. Ndax bëgg àdduna moo indi bëgg njiit, mooy tax nga sàggan ci àllaaxira, doo ko bàyyi xel. Waaye bokk na ci li koy woyofal mooy ñu bëgg xam-xam, xeex ak réer, fexe ba ndaw ñi ñu xam. Nee na loolu bokk na ci li nga xam ne si bokk na ci li woyofal crise bi. Waaye bi mu mujjee mooy nag di ñaan, di ñaan, di ñaan suñu borom baaxal ñu, baaxal xol ñi, baaxal xol yi te musal ñu ci crise yi nga xam ne si mooy jànkonte ci àdduna bi, ñu mucc ci. Kon ci tënk loolu la fi sëriñ bi indi woon, gën naa yaatu loolu, dem ko karmatoon rek. Waaye am na ay personnalité yu fi teew, danañ ci tudd ñenn rek. Bokk na ci sëriñ Aliou Mbacke ibnu Muhammad Fadil, teew na fi. Naka noonu sëriñ Xaadim Mbacke moom sëriñ Abdul Fatah, sëriñ Abdul Ahad Jili Mbacke, sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Jili Mbacke Fadil teew na fi. Sëriñ Galas Mbacke moom sëriñ Abdul Fatah moom it teew na fi. Njabootuk sëriñ Fallu Mbacke Doj ñoom it teew na fi. Sëriñ Alxaaji Mbacke Jaxate ci njiital sëriñ Amsatu ak i rakam ñoom it teew na fi. Di fàttali rek ne sëriñ Alxaaji Mbacke Jaxate mi mooy ki nga xam ne si moo yoroon sëriñ Mamor, moo ko jàngal alxuraan, jàngal ko xam-xam, li mu jàng lépp ci moom la ko jàngee. Moo tax saa su ne jataay bi ak njabootam dañuy ñëw. Moo tax sëñ Amsa ñëw na ak mboolem ay rakam. Sëñ bi ne nee na bég na ci lool ci moom, ndax moom sëriñ Alxaaji Mbacke Jaxate sëñ bi da ko fonkoon lool, tegoon ko barab bu rëy rëy ndax fi mu jaar ci moom. Ñoom it ci tànk yooyu rek lañ jaar di sàmm kóllëre googu. Nee na kon mi ngi leen di ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér, di ko ñaanal ñëpp.
Nee na Sëriñ Alxaaji Njaay communauté rurale ñëw na fi. Waa daaray Sëriñ Cissé Fall nga xam ne ñoom lañ dara jale barab bi, ñoom ñëw nañ. Sëriñ Mor Mbàkke ñëw na. Waa Njaayeen ñoom ñëw nañ. Sëriñ Seexuna Mbàkke Moodu Habib, ñoom ñëpp ñëw nañ. Kon ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Mu mel ne kon dañuy jox rek Sëriñ Ali mu sànni ci kàddu, ñu door a yëkkati jotaay bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwaan wa tamkin. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, nuyoo bu gën a tedd, di rafetlu waxtaan wi. Li sëñ Sam doon waxtaane, liñ ci fekke bariwul, waaye liñ ci fekke am na solo lool. Fii laa bëggoon a jullee ci tàkkusaan sax, waaye nag dañ ma ne sëñ Moussa neen daa yërëm ci toogaay bi nga toog ba 6 heures, waaye jóg naa ba ci yoon bi doon ñu ko waat. Ñu ngi fàttaliku suñ kilifa gu baax gi fi nekkoon, muy sëñ Mamor, di ko ñaanal Yàlla dolli ay leeram ak yërmandeem fa mu nekk. Tey sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne yaakaar naa fa mu nekk ko dem xolam doon sedd guy, ndax lim doon ji mi ngi sax na, te Yàlla na meññ ci daray sëñ bi, ndax lu baax rek la bëggoon nekk ci, bëgg xam-xam, bëgg jub, bëgg taalibe, bëgg yar, nampatal ci njaboot gi, jóge fi taxaw leen ba bañ xàmmee mu doon leen fewe ci dem. Kon nag Yàlla neen Yàlla saxal ci loolu. Ñu ngi rafetlu jotaay boox, duñ ko fàtte mukk, ndax wolof yi dañuy wax ne maa ci gën a nangam ju ne gàtt xel la, waaye yaakaar naa ci ñi gën a jaxasoo ak moom, gën a yàgg ak moom, ci laa bokk, ndax ba ñuy ànd booba suñuy at néew na lool, te ba biñ fi jógee mosuñoo umpante mukk, mosuñoo tàggoo. Njaboot gi yéen ñi mu fi bàyyi it moom lañ may xoole, donte nag man jàpp naa ne doo moom, ndax wuute nañ lu baree bari. Nam bëgg woon xam-xam, xam naa ne bëgg gi xañ na nekk na ci man, waaye loo am nattu mënuma xam. Nam baaxe woon it, xam naa ne man baaxewu ma noonu, ndax gis naa jikko yu bari ci moom yoo xam ne nekkul ci man. Waaye nag la yaakaar naa imaam Shafii ko waxoon: uhibbu saalihiina wa lastu minhum. Lu ñu topp ci sëñ Sam, laalla Allah yarzuqni xaw ma salaaxa la gën bëgg ku baax ci lu baax la bokk, ndax yonent bi nee na almaru maa man ahab, kenn ku ne ci ñam bëgg lay bokk. Man nag bu ma xam-xam te jafe itam bëgg naa ba xam-xam yi lool, bu ma baax te bëgg naa ñu baax ñi lool. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla saxal leen ci yoon woowu, te lam doon sonn ak di ko jëfee sànkuwul, ndax tegu ngeen ci yoon bu baax, Yàlla leen ci Yàlla saxal. Te lii rek mooy li taxoon sëñ bi jóg. Sëñ Tuubaa li yoon wi rëy rëy rëy, lu fu mu mën a àgg lay fondement ba di day ba mooy ab sëriñ la bu doon jàngale rek ba lu cay topp topp ci. Kon nag sàkku xam-xam ak gindi nit ñi ak teg leen ci yoon loolu rek mooy yoon sëñ Tuubaa. Yéen a ngi ci góorgóorlu baax na, kon Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Sëñ bi Yàlla na ko Yàlla dolli leer fa mu nekk, wéetal nañu lool, waaye nag suñu xel dal la ci yéen ndax yoon wi ngeen jaar. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla sàmm, taxaw leen. Mbokk yi itam, kóllëre gi ñu amoon ak sëñ Mamor, ñu ngi leen denk njaboot gi, ndax lu ngeen doon sàkku ci sëñ Mamor rek ci njaboot gi mi ngi ci moom, te ci la gën a yombe. Ndax boo wolof yi lu ñuy wax ne boo bëggee ratt aw nag, da ngay jël doom ji yeew ci tànk, bu ko defee mu defee ne mooy nàmp, ndax mu bàyyi soow mu génn. Kon nag nit ki lu muy bët ci bàyyi wala maam, bu ko jotee ci doom ji wala sët ba lay gën a yomb. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, Yàlla nañ ko fi yàgg teewe te Yàlla dimbale ñu bu baax. Te li may wax ne sama xam-xam bari, waaye li muy néew néew te liggéey wax ko, li ma xam ko si ne mënu ko wax. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax, Yàlla na fi Yàlla dajalaat ba liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.